Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Cheikh Ahmadou Bamba, def leen nii ñu magal Xaadimu Rasuul. Yow ku la gëm du gëm keneen. Sëriñ Tuuba, yow ku la gis du dem faneen. Lépp lu baax boole na leen, jox ko murid yi jébbalu. Sëriñ Tuuba, ku la xam dana la gëm. Balay sa buree, yow ku la weddi daa gëlëm. Wurus ni roowul ak përëm, ku gumbawul kay jébbalu. Yow sama xol bi jox naa la ko. Cheikh Ahmadou Bamba,
Lépp daal ñoom ñii la, ñoom ñii la.
sama xol bi jox naa la ko.
Ñoo ñaan ñoom yàgg fi lool.
Ngir saabu ngeen bi yaa ko yor. Mën a foot sama cër ku jébbalu.
Est-ce que Ñoom ñëpp mën a
Yow yaa mën a faj biir ak biti.
bi
Man sama ragaraw siti na xëy ni fër nim xëti. Yaa mën a musal ku jébbalu. Sëriñ Tuuba, yow loo amul soxlawuma, te lu keneen am bëgguma. Yow man xiyaam yo baale ma, dimbali gaa yi jébbalu. Yaa tax nu gëm dootu nu reer. Balay sa buree nun yaa nu gindi ci sa leer. Jox nga nu añ, dig nga nu reer, nun sa murid yi jébbalu. Ahmadu yaa di gennu góor. Sëriñ Tuuba, Ahmadu yaa di gennu góor. Sëriñ Tuuba, Ahmadu yaa di gennu góor. Waaju la gàntoo ñàkk muur wal dugub bu des ca wóor moo di ñi riiri jébbalu. Ëllëg na mbir yëpp di leer, ndab laa ngi nii amul kubéer, ku lekk naan ba màndi teer ca.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk jullit, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di sant rek waa marché Ndoumbé Diop, ndax it bis bi biñ koy tàmbali sew na lool, ndax ñu ngi ko njëkk a tàmbalee ci defar café joxe ko. Tey jii buñ demee ba nga xam ne ñu ngi tër ay nag, di togg ay mbana, mbanay ceeb, mbanay laax, di ko def, Yàlla ak mbokki jullit yi la ak sunu yaay yeeg sunu mag, sunu rakk yi. Ñu leen di sant ñoo ñëpp, ndax bi ñu xëyee jàng nañ Alxuraan, jàng nañ xasida, defar nañ ay bernde joxe ko. Loolu lépp rek sant ko Serigne Touba ndax Serigne Touba moo ne woon nan ko santale sunu borom, ndax lott na ci moom si gémmiñam, nan ko santale sunu borom si bisam bi bu ñëwatee. Moo tax it ñu boole sunu ñaq ñu ñëpp def ko ngir santale ko Serigne Touba. Waaye nag dañuy ñaanal, ndax am na suñuy waajur yoo xam ne dañ ko àndoon ak ñun di ko ñu koy liggéey, ku mel ni Baye Mandiouck, sama baay man mii, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne wàññiku nañ fi. Ñuy ñaan lépp luñ ci am Yàlla nañ ko bokk ak ñoom ci barke Cheikh Khadim. Yàlla neen Yàlla yërëm, Yàlla neen Yàlla xaare àjjana, Yàlla na Yàlla woyofal suuf seen kaw. Nag it maanaam mën na ne bokk nañ si ñi ko fi njëkk a def, waaye nag mbir am na foo xam ne bu fa àggee daa am ñu ko fa àggale, te ku santu nit doo sant, doo sant mbindeef. Cant googu ñu koy tàmbali si ilimaan mii ak jëwriñ ji anamu ak sëñ Njaga, ndax it ñun ñëpp dañuy toog suñu biir place, ñoom ñu jóg topp nit ñi, bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp ngir bis bi jag. Kon yéen ñun ñoo leen war a sant, ndax indi li ma yor, li nga yor, ma boole li ma yor sant Sëñ Tuubaa, ku la koy defal yéen leen la war a sant. Dañuy ñaan suñu borom Yàlla na guddal seen fan, seeni xéewal Yàlla na yokk. Te it lii kenn du ko def perte, ndax li muy bari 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 dañ koo dajale jox ko doomu aadama yi. Buñ si gisutoon njariñ duñ ko def. Ñun ñi koy def bañ ko defee daaw ak daawaati géeg ren gii, ku ci nekk xam nga li nga mënoon ak li nga mën ren. Kon Sëñ Tuubaa amul lu muy defal nit ci hasard. Kon daal ñu ngi ñaan ci barke Cheikh Khadim, nii ñu ko defee ren nan ko defee waat noonu déwén, bi Yàlla bu kenn manqué, Yàlla na ñëpp wér, Yàlla na poos yi am xaalis ba bu déwénee ku nekk di xëccoo na may def nag yi. Sëriñ Tuubaa mën na ko, Yàlla na ko def ci barke Cheikh Khadim. Man de bëgg naa ci yéen. Ban ko defee am wet gu naa ma ña ngaa war a bokk fi, ma ne déedéet, fa ma ko tàmbalee fa laa koy àggalee, ban yóbbu ma Daaru Salaam wala ma yóbbu leen rek, ndax mënut a ñàkk. Waaye nag nit ki banque bee ñu nekk crédit mutuel, Boo fa dénkaane wu dara, boo fa demee di fa laaj, kenn du la ko jox. Waaye Sëñ Tuubaa lii ñu koy jox nañu leer na ab denc la, te ku dem di nga ko fa fekk. Yàlla nañu Yàlla dimbale, guddal fan wi. Sëñ Ilimaan, sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax, sant nañ leen bu baax. Ndax it li ma wax léegi rek, bu ñu demee ba mën a dajale 100 000 def ko si bis bi, Yàlla ak yéen la. Yàlla na Yàlla fay leen bu baax, guddal seenu fan. Te it xam na ne bu déwénee million nga fi daje.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Ñuy siyaare suñu yaay yi, di leen ñaanal jàmm bu baax ak tawféex, di ñaan sunu borom boole ñu dimbale te gàttanu ñoo ndimbalam ak tawféexam bala ñoo toq ci genn wet barke Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi leen di sant sant goo xam ne daal am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam. Waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom ku ko def ku ne murid yi war a fay, waaye ku liggéeyal murid yi ku ne Sëriñ Tuubaa la war a fay. Kon day mel ni ñun ay murid lañ yoo xam ne li ñu fi bàyyi mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa ba muy ñaan itam dafa waxoon ne waxtal awaahida lasiina daamoo bi xidmatin wa habloo maaraamu. Yow sunu borom, Yàlla na nga faj aajo yi ñi nga xam ne dañoo sax ci di ma liggéeyal. Ah, bi mu demee ci tukkeem bi nag ba am fa yóbbal bu rëy bii nga xam ne maam sunu borom da koy jox baatu kun na ko loo wax ma def ko, au lieu que mu ne yërëmal jullit yi, au lieu que mu ne yërëmal murid yi, waaye irham jami alwara la wax. Yow Yàlla na nga yërëm mbooleem jaam ñi. Yaakaar naa nag jaam yi yoo ak luppa lupp ak soccet yi nga xam ne amul njariñ ak yeneen yi nga xam ne boo leen fekkee ci yoon sax da nga leen rey, dugg nañ ci biir ñaan googa. Yaakaar naa loolu Sëriñ Tuubaa dong moo ko mas a def. Kii ñaan ba ñaanal luppa lupp ak yoo ak matt ak lu mel ni moom. Kon kooka kon yërmandeem dañ na fépp. Kon ñi ngi ñaan yërmandeem jooju Yàlla na ko Yàlla dugal ci suñu liggéey bi. Ah, ñi ngi leen di sant bu baax a baax nag, waaye daa am wax ju am solo joo xam ne Sëriñ Abdou Lahad Mbacke da koo mas a wax. Dane lu baax de boo ci nekkee da ngay mel ni ku jëmut fenn, ñi lay gis itam dañuy mel ni jëmoo fenn ci ñoom. Waaye mu ne àll bu Yàlla bii de ku ciy bay ba am ci angaar bu ne yàng, boo lëggatee suñ borom ca manaami la saalihan fali nafsi yi gam waxoon ci Alxuraan moom lay delloo si ne la sa yëf a ngi nii. Mu ne bu boobaa nag loo fa jëfut lu ne, loo fa fekkut lu ne nga xam ne da nga koo jëfut. Waaw, kon ñu xam ne lii ab denc rek lañ ci, ab denc la. Te lu waay bëgg a dajeeg ëllëg na nga ko denc, na nga ko denc. Te defal nit ku baax de li ñuy wax ne sarax am na doole lool, ndax wax nañ ne dana gaawal jéggi siraat, dana diisal balance. Bu ëllëgatee bu ñu demee bay taxaw ba nit ñi lab seenu ñaq, dana doon ak ker ñeel la. Ma li muy am am doole moom sarax, maam liggéeyal waaju baax moo ko ëpp doole, ndax ni mu ko ëppee doole mooy ki ngay liggéeyal ni mu ëppee njariñ ka ngay sarax. Waaw, kon ñu xam ne kon liggéey bi liggéey daj liggéeyal Serigne Touba moo ci ëpp doole. Te nit ki bëgg ko rek dafa doy sëkk, rawatina boo ko bëggee ba pare wëlbatikuwaat di ko liggéeyal. Ndax daa am ku mas a ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, daa ne ko naan ba man di taxaw naan ko yaa Muhammad, yow kañ la bisu penc? Mu ne ko yow loo ko xaroo? Mu ne ko man de defaluma Yàlla lu tax lenn may yàkkamti bis boobu, waaye de ku sopp ab yónnente laam, ku sopp ab yónnenteem laa. Mu ne ko man ahabbu maa man ahabba. Mu ne ko almarhu maa man ahabba, kenn ku nekk nga sopp ngay àndal bu ëllëgatee. Waaw, kon ñun dañoo sopp Sëriñ Tuubaa ba pare bëgg wëlbatikuwaat di ko liggéeyal. Kon fu ñu mën a nekk na suñu xel dal. Sëriñ Saaliw itam daana wax ne bis bii de ma nee na ay muritam ci la ñuy rawantee. Kon ku bëgg a raw sax maas rek fexeel ba bu bis bii ñëwee bu la ci kenn man. Waaw, ndax moom moo ne bi mu liggéeyalee Yàlla ba may ko, ba mu fay ko lu musta fay kenn, nee na li ko sunu borom defal mbégte mi mu ci am dafa lott ci santal ko boppam. Moo tax mu woo mboolem képp koo xam ne ñi ngi lay tudd di ko tudd nga santale ko Yàlla ci bis bi bu ñëwatee. Waaw, daan ne bu ci kenn xeeb ginaar, ndem moom la mën a am, waaye bu ci kenn ndaw gileem ndem mën na koo am. Waaw, ndax al ma innamal ahmaalu binniyaati wa innamaa li kulli imrin maa nawaa. Sunu borom yéene rek lay fay. Moo tax ku ci doon joxe juróom bul ko xeeb, ndax moom nga mën a am, waaye bu ku ci doon joxe junni itam bul ko xeeb, ndem nga moom nga mën a am. Waaye nag ñu fàttali ne sunu borom du fay yéene mukk bàyyi jëf. Sunu borom bala mu laa fay yéene day xool na nga jëfee la nga yéene woon tëg te mënoo ko mu yeggale la fa. Waaw, kon ñun nañ boole jëf ak yéene, nañ jëf fi ñu toll, li ñu mënul ñu yéene ko. Waaw, kon Yàlla na nu Yàlla defal kàttan te defal ñu ak wér te defal ñu xéewal yoo xam ne danañ ko mën a liggéeyalee Serigne Touba.
Yàlla na leen sëñ Fallou may jëkkër te du ngeen ndaw du ngeen daan seen càmmiñ yi xool leen tamit ñoo xam ne li ngeen nekk nekk ñu ñëw nangu ko ci yéen. Yàlla na leen sëñ Fallou jàppale, ndax yéen a nu gën a mën a jëf, yéen a nu ëpp doole, ndax gone moo ëpp mag doole. Yéen it Ilimaan ak Njaga nu leen di sant di leen gërëm, ndax Ousseynou Mbaye mee ngeen fi fekk ak Fatim Ak sëñ Seex Faati mi di ko laaj ak Ousseynou Mbaye mii ngeen ñëpp ci Pastef ëpp ci lépp. Ousseynou Mbaye mii nee nañ ko ñëwal bokk ci fee, mu ne leen du ma dem, maa ngi ci ndax xale yi ñoo ma njëkk a woo, fekk xale yu jigéen ñi noo ko def ak sëñ Seex ak kee. Nu leen di sant yéen tamit, yéen ñi ñëw dëggalal seen jigéen ñi, cëpp leen fulla, gën leen a bëgg sëñ Touba, ndax ku leen gis rek xam ne jëf ngeen ko jëfu fulla. Ku laan rey ginaar di toog, ginaar lañ njëkk a def fii, mburu ka café moom lañ mënuma wax, mburu lañ njëkk a def fii, mburu pour ba ngeen njëkk a def ak meew fii, ca beneen sa ngeen def sandis. Waa marché bi leen wër ngeen nëbbutu ci biir ne du ngeen génn, ndax mënu leen koo séddale nu leen di mere. Kenn génnul ñoom xale yu jigéen yi ngeen toog fa. Ba kon su ngeen toogee ba seen càmmiñ yi jàppale leen, ëpp leen Pastef ba ngeen di defi nag, nu leen sant di leen gërëm. Yàlla na leen sëñ Fallou dooleel.
Waaye dama xer ci yoon wi ba duma ci doy la. Yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla may ay xiiwal, yal na ñu Yàlla may lu ñu man ren nan man déwén lu ko mag. Ñun dañoo bëgg ñun jigéen ñii sax nag ñuy am suñu nagu bopp jigéen di leen ko dimbalee yéen góor ñi. Loolu la ñu bëgg bu déwénee.
Asalaamaaleykum. Waa nun waa kër Serigne Touba ñoo ngi sant Yàlla ak yonent bi Serigne Touba, di sant suñ ñaari waajur, di sant suñ borom kër yu baax ya, di sant suñ njaboot yii nag, ndax suñ njaboot gii mënuñu leen a fay, ndax képp ku lay wan woo ci yoonu kër Serigne Touba kooku mënoo ko fay. Ndax kan nun suñ mënee teg nun bay mën a matal ay 2000 bay 2000 ñu koy teg leneen, Yàlla ak njagam yi dinu ko laaj si ak yilimaan mi dinu laaj si bët bu set nu leen koy jox ñoom la, ndax suñ ko doon bëkkatandoo dana metti, waaye ñoo nuy laaj ñu leen koy jox par benn ba ban koy matal, te luñ ci def noonu xeeb nañ ko, ndax nu Serigne Touba doo nga leen bëgg. Suñ rii bii nag waa kër Serigne Fallou nekk fa nekk ak Serigne Touba, ndax sëñ dan mais bu weer wi xasee teru mook Balla ñoom ñii tàpp noppeetuñ seen café gi, seen beñe bi, seen meew mi, seen lépp. Gone yi ci rii bii ku ci gën a baax sa morom nga ne kii la, soo ubbi bunt ñooy taxaw, sooy tëj ñooy taxaw, ñoo lay wàcceeli taabal, ñoo lay defal lépp, ñoo nu jàppale. Ilimaan nag dinu waxtaan ak sëñ Saliou Mbacke li ma gën a bëggati moo tax ma gën koo bëgg sama xol bii. Kon nag gone yi jigéen maa leen di ñaanal ñu amagu jëkkër Yàlla na am jëkkër, ñi am jëkkër Yàlla na amuk njaboot ci barke Serigne Touba, te mag ñi yàgg fi nag te wér.
Ñuy ñaan ci Yàlla yonent bi jëmmi Serigne Touba ak Cheikh Saliou Mbacke, lu ngeen ci man ren rek bu déwénee Yàlla na ngeen man lu ko raw, bu ndëgee ni déwénee Yàlla na yeew ñaari nag ba ñetti nag, di togg laax, di def boisson, di def lépp, te ñun ñëpp ñu fekke ko, ndax yoonu Serigne Touba tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Moom loo ci tàmbali ren rek li kii waxoon ni ginaar, wallaay sëñ soxna May mun a Mbàkke ba muy def laylatul xadaram ji ginaar la ko tàmbalee. Léegi si ay gileem, ay nag, ay xar, ginaar moom da ciy rey ba xamatuñu lu nu ciy rey lu mu toll. Kon yoonu Serigne Touba mu tànki ginnaaw. Kon Yàlla na nu Yàlla taxawu sunu njaboot gii nag ba ñu doon mag ba dund ba seeni doom di seeni sët di ko aw ci barke sëñ Fallou Mbacke. Sëñ Modou Fall mii fi jóge it ñu di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Modou Fall Diouf nit ku baax, nit ku bëgg doomu aadama. Man de dama koo xam bu yàgg a yàgg a yàgg, booba sama yaay ñoom ne fii di jaay ndox ak galaas, ànd feeg maam Jësu Fall ñoom ak yaayam, booba laa leen xamoon ba léegi. Kon Yàlla nañ Yàlla boole defal jàmm.
Mustafa sa taaw Cheikh Bamba Yàlla na nga fa gaaw, ne leen amiin te jébbalu bégloo nga ma Sëriñ Tuuba balay sa Ture def leen ni ñu màggal Xaadimu Rasuul.